Loolu, il ne devrait pas en être ainsi. Maintenant, si c'est dans le cadre politique, en tant que chef de parti, le président a le droit de recevoir ses militants. Loolu moom kenn mënu ko ko bañal.
Ba tey ci palais boobu ñu taxaw, ñu gis tamit présidentielle bu 2024, Pape Ndiaye, ñu ngi ko dëkkmal, mu des ci 18 mois. Mais ba yegguñ ca sax, mais mun naa ne candidature yi commencé na jàllaañoo. Gis nañu Bougane Gueye Dany bu annoncé candidature am, gis nañu tamit Ousmane Sonko bu annoncé candidature am. Mais surtout ñu gën a focus ci candidature Ousmane Sonko bi nga xamante ni depuis lors les gens ne cessent d'en parler. Ñu ne dafa teel ci moom, daf ko teel annoncé. Ñii jàpp ni tamit yaa ngi sous roche. Moom tamit ci kàddoom, boo tënkee la mu wax, xam le ne da ko teel annoncé parce que dafa am lu ñu koy fexeel. Et que balaa ñu kaa fexeel mu génn def li nga xamante ni moo di communication, mais également door li nga xamante ni moom moo di campagne am.
Waaw, xam nga, man li may observation bi may njëkk a def mooy Ousmane Sonko bu annoncé candidature am, il a parfaitement le droit de le faire, ndax juridiquement, politiquement, amul lenn lu koy tere samp ndëndëm, amul lenn lu ko mën a tere bokk ci mbir yi, amul lenn lu ko mën a doon président de la République, amul lenn lu ko mën a xañ mun bokk ci yëf yi, juridiquement et politiquement, muy ci wàllu yoon, muy ci wàllu politique. Donc bu ko annoncé, il a parfaitement le droit de le faire. Ñaareel bi, complot boobu muy wax ni gars yi ñu ngi koy togg pour écarter ko, mais c'est une réalité.
Ci naka?
Mais bëy balaa nga koy rendi mu yuuxu. Ce qui s'est passé avec Karim Wade ak Khalifa Sall, Khalifa Sall aussi bien pour le cas Karim Wade ak Khalifa Sall yëpp, c'était la même chose. Ñoom ñaar ñëpp, il y a eu des réunions préparatoires yoo xamante ne ci ay jamono, mais presse bi étalé woon na ko fii te kenn weddiw ko, amul aucun démenti officiel bu jógee ci nguur gi pour weddiw ko. Muy kaaw Karim Wade, muy kaaw Khalifa Sall, des réunions secrètes lañ doon tenir avec les services de l'État concernés pour xool naka lañ leen écarter ba duñ bokk ci élection yi. Mais Ousmane Sonko, bu ñu seetaanee lu mel noonu da koy dal. Te foofu noonu moom, waa Pastef dañoo war a xeex, rey seen bopp pour que Ousmane Sonko bokk par force ci présidentielle 2024.
Mortal combat bi ngeen di woote à chaque fois.
Non, bu jëree mortal combat.
Non, xaaral nag, xam nga mortal combat gi ngeen di woote à chaque fois, que mu yow, que mu Ousmane Sonko, ñeneen, loolu leen nit ñi di joxoñee baaraamu tuuma à chaque fois. Bu jëyee amee tamit ni ngi tax ne vous êtes tenu pour responsable. Est-ce que tamit du ngeen wàññi tuuti seen discours googee?
Je vais aller plus loin. Xam nga sax lu ndaw loolu laa wax, nga yéemu ci.
Bul waxee.
Lu gën a garaaw loolu laay wax. Je vais aller plus loin. Dama ni réew dafa am fu muy toll. La Sidy Lamine Niass doon wax rek, réew am na fu muy toll, révolution rek ko koy jagal. Ñii nangu dem tëdd kaso, ñii nangu deret tuuru, réew mi jaaree fa baax.
Mais Mais quand même, grand Pape.
Génération yi future yi. Non, c'est-à-dire fi may waxee mooy dama ne Pastef nañu rey seen bopp, nañu xeex. Lu mu jaral pouvoir bi pour ñu def ko pour écarter Ousmane Sonko, na ko jaral waa Pastef pour mu ñu xeex pour Ousmane Sonko doon candidat. Parce que c'est trop facile.
Mais quand même jàppoo ni waa Pastef dañoo war a xeexal Ousmane Sonko ci lu nga xamante ni peut-être njariñu réew mi ñëpp a ngi ci, mais du lu nga xamante ni affaire privée la bu atterri sur la place publique.
Non, xam nga ba léegi déggoo ma tudd dossier Non, dinaa ci ñëw, mais tuddaguma dossier bi.
Non, mais man ci dossier ba laa bëgg nga ñëw. Parce que moom su waxee loolu, loolee lay sous-entendre, parce que buñ ne juridiquement parlant et que ci wàllu politique amul dara lu ko mën a tere mu présenter sa candidature, si ce n'est que ñu jël benn thèse complot bi moo ñeel dossier Adji Sarr Sonko teg ci table bi pour mu ko quitté.
Waaw, léegi man fi may waxee mooy penn dafa yomb trop. Ku bu la leeree ni kii am na potentiel pour gagner la, nga fexe ba écarter ko ba du bokk ci élection présidentielle, c'est trop facile. Loolu dafa war a jeex Sénégal. Bu nekkee démocratie lañ ne, kenn ku ci nekk li ko yoon may, constitution may ko, loi may ko, règlement may ko, dañ ko ko war a bàyyee. Dama ni lu mu jaral nguur gi pour ñu écarter Ousmane Sonko, waa Pastef na leen jaral lu ko ëpp pour que Ousmane Sonko samp ndëm doon candidat 2024, bokk ci nguur gi.
Lu tax moo leen ko jaral?
Non, bu jëree mortal combat sax nañu mortal combat, parce que am na fu réew di toll da koy jar. Parce que bu ñu seetaanee li xam nga Karim Wade ak Khalifa Sall, politiquement ak juridiquement yëpp dañ leen rendi. Bu ñu seetaanee foofu la ñu jëm, parce que ñi ngi lal di nas ay pexe pour xool Ousmane Sonko pour mu bañ a bokk ci li élection bi. Dossier Adji Sarr bi, xam nañ ni dossier bi mënuñ cee dossier Adji Sarr bi mënuñ cee sukkandiku ba gàllankoor candidature Ousmane Sonko. Xam nañ ko parce que.
Waaw, mais kon lu ñuy ragal?
Déglu rek ma ñëw.
Bu dee kenn mënu cee sukkandiku.
Déglu rek ma ñëw. Xam nañ ni mënuñ sukk ci dossier bi parce que xam nañ ni amul viol. Ñi yor dossier bi, juge bi yor dossier bi moo la gën a xam ni le viol n'existe pas, le viol n'est pas établi. Waa nguur gi nas complot bi ñoo la gën a xam ni dossier bi baaxul, dossier bi yàqu na, amul viol. Léegi nag ñi ngi bëgg a bàyyi yoon le viol bi pour xool leneen luñ mën a jiiñ Ousmane Sonko, soit ay harcèlement wala ay attouchement sexuel wala ay leneen ak leneen loo xamante ni mën nañ ko ci condamner pour jéem a gàllankoor.
Mais ak lu munti doon, grand pape, soo jàppee ni yow sa bopp yaa ko waxale sa bopp, dossier bi ci tënk dossier bu vide la, mu dara lu nga xamante ni Sonko war na ci war mun a tiit boog ci tënk. Kon pourquoi alerter?
Waaw, léegi moom dafay toog croiser le bras ba ñu régler ko politiquement.
Dafa yuuxu wala Moom Sonko dafa yuuxu ni dafa
Non, dafa war a toog croiser le bras ba dee dal Khalifa Sall ak Karim Wade ak dal Karim Wade dal ko.
moom.
Nguur gi bu leen leeree ni Karim Ousmane Sonko nii Khalifa Sall nii Karim Wade, bés bu ñu ko xamee Mu leer seen bopp. Nañu rendee ñee juridiquement, politiquement ba bokkuñ ci élection. Ah, nañ toog di seetaan rek.
Ñaari kaay duñu benn.
Góobu mu yombee noonu.
Ñaari kaay duñu benn. Ñee wàllub luubal xaalis la leen doon tuumal. Sonko kenn tuumalu ko wàllub luubal xaalis, du moins boo kenn tuumalu ko. Également man dama jàpp ni ci àdduna booy def dara nga taxaw am ci conviction que ni liñ lay tuumal dara nekku ca et que dafa vide, say jege ñaale ñëpp jox la bopp. Man pour man da nga war tëdd na la ba yandoor et que waroo sax di wax ay thèse complot yu ni mel. Yow doxalal sa yoon rek te def sa campagne.
Mais moom neewul na bu justice def liggéeyam de.
Non, moom Non, xam nañ ni waxul loolu, mais dama ni waxu ko tamit, waaye tamit taxul tam ouvertement wax ni yàkkam.
Neewul na buñ ma topp, buñ ma atte de. Ah, moom moo war a setal boppam wala justice moo war a décider?
Non, mais xaaral ma ñëw. D'accord naa ni waru setal boppam, justice moom moo war a Mais xam nga tey jii ñenn ñi Parfois gis-gis bi ñu am mooy peut-être moom si boppam dafa waroon gën a soññu justice mu gën a accélérer mbir yi.
Donc bu yéexee amee si dossier bi, du responsabilité Ousmane Sonko.
C'est vrai que nag waxoon na ko ci ay kaddu, mais mu gën ko jëfee.
Mais xam nga gis nga Sénégal. Sénégal daal, Sénégal réew mu exceptionnel la.
Ci naka?
Léegi Ousmane Sonko moom moo war a wax justice li ngeen di def, bu leen def lii kii lii. C'est à la justice.
Ah, mais bu gisee dafa yéex, su gisee dafa yéex.
Mais bu interpellé di am, kan la ñu war a interpeller ku dul justice? Justice moom moo war a trancher à temps. Te xam nga ni su pouvoir bi bu ñu sañoon, justice dépassé na fii bu yàgg pour prendre une de jël décision boo xam ne da koy jéem a gàllankoor, parce que yéexaay bi nii politiquement arrangé na Ousmane Sonko, parce que tant que amul une condamnation wala décision de justice bu koy écarté ci jëm ci élection bi, amul lenn loo xam ne mën na ko gàllankoor.
Ah, kon yaa ngi dëggal ne arrangé na.
Non, defal nànk rek. Ñëw, maa ngi ñëw.
Ah, si.
Non, defal nànk rek.
Waaw, Ñëwal.
Muy benn. Ñaareel bi, ñii xamuñu fu ñu jëm, parce que dossier bi am dara nekku ci. Xam nañ ne bu ñu demee mënuñu am benn gàllankoor bu ñu mën a teg ci Sonko. Bu ñu forcé dem, dañuy seetal Ousmane Sonko ci viol bi, dossier viol bi. Bu ñu forcé dem procès, dañ koy seetal.
Yaa ngi préciser viol bi ci
Non, xam moo tax ma xam nañ ni viol bi, dossier viol bi baaxul. Léegi nag ñi ngi jéem a, lu leer laa lay wax, ñi ngi jéem a xool beneen yoon bu ñu mën a jaar pour condamner, parce que xam nañu viol bi Moo tax gis nga waa Pastef.
Beneen yoon ba ban yoon? Beneen yoon ba ban yoon la? Bu dul yoonu viol bi, ban yoon la?
Du yaa ngi fi.
Waaw.
Xippal say bët te xool te firi say Non, yow fi yow
Dama bëgg def ay révélation, ban yoon la ci? La nga yëg ma ko laa bëgg nga bokk ak man, bokkoo tamit ak
Man daal li ma bëgg, gis nga waa Pastef, bu ñu sax perte te seen temps di wax ci dossier Sweet Beauté.
Kon jarul nga leen di woo ci Mortal Kombat.
Gis nga nag, bu ma doon Bu ma doon waa Pastef, bu ma doon Ousmane Sonko, dootuma ci wax.
Toogal na léegi.
Xam nga lu tax? Penda, le tribunal populaire, dara gënul neex loolu. C'est-à-dire que askanu Sénégal ci boppam xam nañu lii du dëgg, complot la, setal nañ Ousmane Sonko. Soxlaatul sax waa Pastef di ci perte seen temps di ci débat.
Sénégal dafa yaatu.
Jaratu ko.
Bul ne askanu Sénégal, neen ñenn ñi.
Mais bu ma nee ñenn ñi mooy plus de la majorité.
Waaw, mais bul ne askanu
Yow ci sa bopp, yow gëm nga ni dossier bi am na viol?
Non, Man li ma gëm ak li ma ñàkk amul solo. Yow mi nga xamante ni yow yaa sama Yow la nga gëm la, yow loolu moo am solo.
Yow xam naa ne ci ñooñu nga bokk. Yow xam naa ne leer naa ne xam nga ni dossier bi.
Non, man Man dara leeru ma ci tant que yoon taxaw wax carrément ne lii la.
mooy loolu noonu. Léegi Léegi man mi ñuy interview, ma transformé interview, yow lan mooy sa conviction ci dossier dossier Sweet Beauté?
Mun ma ci wax dara. Non, man fii du yow ma interviewé, man maa lay interviewé.
Boo ma tontuwul, du ma yeggali émission.
Di ko yeggal ndax fi si kër la.
Non, kon boo ma tontuwul, ma def ni si invité ba defoon, jug dem yoonam, tekki micro ba dem.
Coura Macky kooku sama xarit la, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Coura Macky ndeysaan, ba mu geddee ba tey daa slow, kenn waxatu ay waxam. Mais ginnaaw loolu ba tey, grand pape, ci coowal ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, ñu gis tamit ku mel ni ñoom Farba Ngom yëkkati ni ñoom kàddu, ay kàddu ni avant Sonko di annoncé li nga xamante ni mooy candidature am, dafa war a déjà setal boppam digganteem ak ki nga xamante ni moo di Adji Sarr.
Waaw, xam nga déjà buñ ne Sonko dafa war a.
Moom nag nee na sax dina paase Adji Sarr mu dem Màkk bu cool yi faje.
Waaw, d'accord, xam nga buñ taxawee ni Sonko dafa war a setal boppam, ça pose problème, parce que Sonko du may setal boppam, c'est la justice qui décide. Donc ko ñoom bu ñu amee ku ñuy interpeller, nañ dem interpeller justice. Te justice gisul yoon bu mën. Xam nga vraiment man Sénégal moo li may wax rek, le Sénégal est exceptionnel. Xam nga bu ñu nee Sonko na setal boppam ba pare balaa muy annoncer candidature am, est-ce que moo war a setal boppam wala justice moo ko war a setal? Donc ki ñu war a interpeller kañ mooy justice, mu accélérer mbir mi, jël une décision, ñëpp xam fa mbir mi féete. Donc boo fa bàyyee justice bi nag dem di interpeller koo xamante ne yorul dossier bi, du mooy def enquête, du moo war a def lii, du moo war a def laa. Bu interpeller di am kañ nañu am courage interpeller publiquement le doyen des juges.
Sonko tamit foofu jéemul tamit teg li nga xamante ni moo di stratégie versé wu quand même ci manipulation bi nga xamante ni ñëpp tout le temps loolu ñu koy tuumal, teel a annoncé li nga xamante ni moo di candidature am ngir yoon am bañ am fu mu ko jaar, parce que xam na ni boobaa bu ko yoon jaaree fa ñëpp dañ naan président Macky Sall daf ko bëgg rek faagaagal pour bañ mu doonu ko.
Léegi Léegi kon nu mu war a def Sonko, lu mu war a def mooy croiser les bras, toog di déglu justice fii ba 2024. Même bu justice déggul sax mu ne ah setalaguñ ma, du ko lijjanti. Donc dafa war a toog croiser les bras di xaar justice.
Non, mais certainement d'ici la justice dina statuer wu ci sooram.
Donc moom politiquement li mu war a def da koy def ba keroog ñuy gis nag benn acte boo xamante ne posé na ko wala avancement wala évolution bu am ci dossier bi. Mais on est en politique. Politicien boo gis dafa am agenda am boo xam ne da koy dérouler. Du toog di xaar di wala di déglu ko loo xamante ne xamul kañ la jëm. Xam nga dañ leen le temps de la justice n'est pas le temps des autres kii. Donc politiquement li mu war a def da koy def.
Donc bu sampee ndëndam, yow xam nga ni amul dara loo xamante ne du décision administrative, du politiquement, du juridiquement, amul lenn benn obstacle boo xam ne nii fii may toog di wax ak yow, bu doon élection présidentielle suba la, Ousmane Sonko day bokk, amul lu ko koy tere bokk.
Ñenn ñi jàpp nañu ki nga xamante ni
Lu koy tere bokk? Procès amul te wóorul sax ndax dinañ yegg procès. Xam nga loolu tam, genre gars yi dañ koy fàtte. Le doyen des juges, dama leen di expliquer tey pour mu leer ci bopp Sénégalais yëpp, instruction naka lay demee.
Expliqué ñu.
Instruction ni muy demee mooy doyen des juges, juge d'instruction, le juge boo xam ne enquêteur la, dañ koy jox dossier bi pour mu gën a xóotal. Dossier bi ba mu ñëwee ci procureur, procureur da ko jox doyen des juges pour mu gën a xóotal. Enquête lay def rek, mooy instruction, tur bi moo changé rek. Léegi ci biir instruction bi day déglu ki porte plainte, déglu témoins yi, déglu ki ñuy tuumaal. Su leen dégloo ba pare nag, mu yóbbu dossier bi ci procureur, laaj ko lan mooy sa observation bu mujj, lan mooy sa xalaat bu mujj à travers loolu la ñu tuddee réquisitoire définitif. Procureur mu wax lu muy sàkk ci dossier bi, soit nañu setal diw, wala nañ ko yóbbu ñu àtte ko, wala nañ ko may nooli, wala leneen. Su ñëwee, doyen des juges na soog a jël une décision finale, te le juge d'instruction n'est pas tenu par les réquisitions du parquet. Foofu doyen des juges bu gisee ni tuuma yi amul benn firnde bu ñu indi ci dossier bi buy wane viol, day décerner lu ñu tuddee non-lieu, setal ki ñuy topp. Te non-lieu fu mu amee, procès du am. Loolu mooy instruction. Waa léegi doyen des juges jëlagul une décision. Bu fekkente ne gis na ne kat ah mbir mi kat leerul, dañoo war a yóbbu mbir mi ci àtte, ci lay jël décision de renvoi devant la juridiction de jugement. Léegi doyen des juges am nañ possibilité, pouvoir renvoyer, yóbbu nit directement ñu àtte ko. Loolu depuis 2008 la fa, avant 2008 loolu amul fi woon. Donc dañu supprimer lu ñu tuddee le double degré d'instruction en matière criminelle. Juge d'instruction bu defaat instruction ba pare, day jox chambre d'accusation, chambre d'accusation renvoyé devant la cour d'assises. Léegi yooyu yëpp amatul, cour d'assises sax amatul. Léegi wóorul sax ni procès dina am, parce que doyen des juges bu mën na jël non-lieu. Les possibilités qui s'offrent au doyen des juges mooy renvoi en procès ak non-lieu. Donc yooyu mooy possibilité yi am. Waaye léegi yow naka nga taxawee naan procès, procès nañu yóbbu diw ci seetal ko, alors que sax wóorul ne procès dina am? C'est-à-dire que li ci doy waar mooy ñiy wax ñëpp xamuñu justice nu muy doxee. Am na ci ñu rëy la mi ñoo xam da nga leen di teel teel, mosuñoo dem tribunal fekkee atte nit nu muy demee. Ñu ci bëri ñuy activé wu di wax ci dossier Ousmane Sweet Beauté bi, mosuñoo dem tribunal fekkee procès pour viol, ku ñuy jiñ kuy jiñaate bi.
Ah, parce que nag,
Non, xam nga li tax may wax mooy c'est-à-dire que Gis nga Sénégal, xam nga lu ko yàq?
dossier bi nag kaa la de, xale naan kaa.
Wax ci loo amul xam-xam.
Dossier Sonko bi
Am na ñoo xamante ne ñoo gën a rëy làmmiñ ci dossier Sweet Beauté, mosuñoo dem tribunal fekkee procès pour viol. Wàllum viol bu ñu koy atte tribunal nu muy demee, boo leen laajoon lan mooy chronologie bi, nit ku bu ñuy atte, juge bi atte viol, fu ñuy commencer étape yi, duñ la ko nettali. Te tey ñoo ci gën a wax.
D'accord, mais dafa am tamit Ma laaj sama laaj, mais dafa am tamit ñu nga.
Justice dafa nekk loo xam ne ku ci wax da nga cee war a xam.